Jaa ngeen jëf, nuyuwaat nañ leen, jaajëfal leen yéen téléspectateurs yeeg internautes yi. Miin ngeen hashtag bi Midi Plus la, sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Jot nañu commentaire yeeg message yi, moo tax tey dañu indaale ay cadeau. Waaw, lii boo leen ko gisee di ngeen comprendre quoi. Voilà, c'est pour vous les internautes. Jaajëfal bu baax ki ñu ko jox, nga xamante ni vraiment moo jàpp ci combat bi fi mu ne nii pour internautes yi kenn bañ a mer. Ñëpp bëgg nañ seen t-shirt champion, le Sénégal est champion bien sûr. Matar ak Lahat Lac Art, waaw, Wiz Meta, 77 435 44 99 wala 77 471 96 01. Mi ngi noonu numéro téléphone mi ngir ngeen am si t-shirt yu baax yi nga xamante ne fi mu ne nii tey dañ ciy maye lu baree bare. Xam naa ne Vieux Diouf bëgg na ci fi mu ne nii ndax ay doomam, mais ñeneen ak ñeneen bëgg nañ ci. Jaajëfal leen bu baax yéen internautes yeeg téléspectateurs yi, jaajëfal commentaires yi, li xew ci biir internet bi. Buñ ci ñëwee dañuy yaatal li nga xamante ni moo gën a fees diggante démb ak tey, ngénte national bi nga xam ne sénégalais yi grâce aux réseaux sociaux moo tax ñu def ko. Fi mu ne ni monde entier bi yëpp envier ñu, maanaam di ñu ñee ci ni nga xamante ni Sénégal noonu la jëlee coupe bi ba pare di ko enjoy quoi. Voilà, ñun ñëpp ñee nañ ñu. Démb nag fépp foo dugg ci koñ yu ci bari, muy Médina, diggante Gueule Tapée, bari na ci Sénégal yenn région yi nga xamante ni féete nañu coupe nationale bi, ndax mën nañ ko waxee noonu, wala trophée bi nga xamante ni moom la Sénégal gagné fële ci Cameroun. Leneen lii tamit defal nañ leen sélection ci yenn koñ yi, ñii def nañ seen laax, ñenn ñi yebbi, ñenn ñi tudd doom ji. Vidéo baa ngi nañu dégtal leen ko.
Bi nee na. Pour ndongo yi filmé.
Waaw.
Ngeen ñuus ko si TikTok.
Waaw.
Ah, gisoo leen aram la.
Waaw.
Daal yoon aram.
Maa ngi nii.
Lii moo am initiative bii.
Mais ñu foofu ñu de. Dañuy ngénte ko bi.
Maintenant dàq Sénégal. Bi sere dàq Sénégal.
Ah, fii yaay Sadio Mané la ñuy ñëw. Mané koto Mané jom xale.
Jaajëf, nuyu nañu. Sénégal mooy dëkk bi gën a neex vraiment. Gis naa internet yi di ko wax, yeneen nationalité yi, ivoiriens yi, camerounais yi. Xam nga internet amul frontière, ñoom ñëpp nee nañ Sénégal daal vraiment coupe bi dafa mel ni li mu dem Sénégal dafa yéex quoi, mais yàlla na fi yàgg, ndaxte gis nañ ñi ngeen koy enjoyé, ambiance yi. Démb def nañ ngénte, def laax, def ataaya, def yebbi. Waaw, effectivement, comme ni ko Vieux Diouf di laajee ba xam na gars yi dañuy yebbi. Effectivement dañ doon yebbi ndax suñu étoile bi. D'ailleurs dañ leen may ay t-shirt, commentaire leen, voilà, commentaire leen hashtag bi sunu net la, Midi Plus, Facebook live, YouTube live, semaine bi yëpp dañ leen may ci t-shirt champion d'Afrique yi nga xamante ni moom la Lions yi soloon keroog ba arbitre bi sifflé, ñëpp bég. Tey dinañ ci ñëwaat ci ngénte boobu. Yemul ci internet sénégalais ah, Lions yi tamit ñoom tamit def nañ seen ngénte ah, ku nekk joxe sa participation ci ngénte bi. Gis naa Idrissa Gana Gueye def laa xam daal di posté, def ci story am ci Instagram am. Voilà, mu nekk loo xamante ni voilà, fierté la, mbégte la pour sénégalais yëpp. Loum Ndiaye moom, Mamadou Loum Ndiaye ak Alavés ci démb da doon jouer, def match mook Valence, ñoom ñoo gagné 2 buts à 1. Mu participer bu baax ci ndawtal ci ngénte bi. Moom nee na moom ndawtalam la def nii, mooy bii bi mu dugal. Mën nañ leen ko dégtal.
Mamardashvili, que deja el rebote muy vivo en las 5:50. Es clave la primera peinada, creo que es de Joselu y Ndiaye, que venía dulce de ser campeón. Está habilitado por Correa. Si Correa.
Ba pare joueurs yi ñoom ñoo gën a immature ñëpp. Ci saa si mu daal di dugg ci réseaux sociaux yi, moom Loum Ndiaye daan ne moom participation ci ngénte mi ngi nii, ndawtal bu riche la def bu duut na ci ñeneen ñëpp participer. Gis nga ko ci compte Twitter am ak Facebook am, moom Mamadou Loum Ndiaye. Ñeneen ñi tamit def nañ lu ni mel. Wax naa sànq Idrissa Gana Gueye, ci saa si ci compte am yi, ñoom Bamba Dieng, ñoom ku ci nekk, Ismaïla Sarr, ku ci nekk def na ab commentaire daan ne ko kontaan nañ lool ci li nga participer ci ngénte bi. Li ko waral nag mooy une semaine après, voilà, victoire bi nga xam ne gagné nañ ko keroog fële ci stade Olembe, historique 6 février. Comme ni ko gars yi waxee, gars yi nee nañ dañ koy féete léegi lii chaque année ba beneen Coupe d'Afrique bi. Effectivement, Liliane Gatoun moomu, vidéo bi def na buzz.
Ñëpp di ko partagé ci keroog ba Sadio Mané di dóor dernier penalty bi. Waaye dañuy fàtte tamit ñi nga xamante ni ñoo doon commentaire fii ci télévision nationale, di waa RTS yi, ñoom Thierno Dramé ak Ibrahima Mboub, suñu confrères yooyu jooyloo nañu Sénégalais yëpp. Certes, gars yi ngi wax Liliane Gatoum parce que canal la, mais avant tout Sénégal gi. Keroog ñaari reporteru RTS yi jooyloo nañu Sénégal gi yëpp. Ñu dégg ñu ñëwaat ci.
Minute, mais il est submergé par l'émotion et ça se comprend dans ce moment-là.
Oui.
Une équipe, c'est pas seulement une personne.
Ouais, Thierno Dramé submergé par l'émotion. Ouais. Il va falloir que tout le monde tienne, surtout nous qui devons commenter ce match-là.
Ah, c'est dur. C'est dur, Ibrahima, c'est dur de parler dans ces conditions parce que.
Voilà, ñi ngi ci réseaux sociaux yëpp. Effectivement, gars yi ñi ngi partagé Liliane Gatou, mais ñii tamit di suñuy confrères, di Thierno Dramé, El Hadj Thierno Dramé bu RTS, ak kii di Ibrahima Mbuub, ñoom tamit jooyloo nañu vraiment sénégalais yu bare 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 ci réseaux sociaux yi. Foo dugg ñi ngi partagé keroog moment yi nga xam ne dund nañ ko, c'est inoubliable. Di leen jaajëfal seen liggéey bu rafet bi nga xam ne tamit def nañ ko fële ca Cameroun. Image yaa ngi noonu, mais t-shirt yi gis naa internet yaa ngi commenté, commentaire leen. Télévision Futurs Médias rek ngeen koy amee yii, ñu leen koy may gratuit. Gannaaw ba ngeen joxe seen commentaire, hashtag bi Midi Plus, sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live, moom la ñëpp bëgg def photo daal di koy dugal ci réseaux sociaux yi. Jaajëfal bu baax ki ñu ko jox nii tey, fas yéene ko partagé ndoog ak sénégalais yi, waa Matar ak Lac Art. Waaw, numéro téléphone bi mi ngi noonu di jàll, mi ngi noonu. Su leen neexee ñoom ñu jox leen directement, mais ñun dañuy maye. Waaw, c'est gratuit. Jaajëfal leen bu baax. T-shirt, c'est pour vous. Xam naa ne tey moom noo def ma may ci borom anniversaire bi, mais balaa boobu, voilà, tey Saint-Valentin la, mais vraiment bëgguñu woon joxe xibaar bii nga xamante ni vraiment dañ koy jëlee ambiance ak fo ak Sénégal ni mu mel, réseaux sociaux yi. Tey jot nañu xibaar ci RFM que ni ki doon wax Sané Madio, waaw, jëkkër ji da ko mujj répudier, maanaam mën nañ ko waxee noonu daal. Lu triste la tey ci Saint-Valentin. Vraiment, je voulais pas donner ce genre d'information, te pourtant voilà, lu am la, loo xamante ni vraiment ci ñun dañ ko jëlee ay tooñ kafre mbirum réseaux sociaux. Du yàgg dara, semaine ñu fàtte lii yëpp, jàllaat ci leneen. Internet ak tooñante ñoo ànd. Voilà, ni mu ko waxee noonu, émotion la, mu nekk loo xam lu fën la, ñëpp di ko partagé ci réseaux sociaux yi, mu mujj dem ba créer challenge. Waaye xibaar bi nga xam ne gis jot nañ ko ci, vraiment ñaanuñu ko, voilà, bëggeewuñu ko woon noonu quoi. Ñu ne mën nañu wax bu tas, je vais pas dire tas, mais voilà, jëkkëram daal génn na ko ci kër ga. Lu triste la, lu doy waar loo xamante ni jot nañ ko comme xibaar. Source bi RFM la, di lu triste loo xam ni vraiment bëgguñu ko. Voilà, ñu tegalaat leen vidéo bi di wax ni moom juste ci mbiru tooñanteeg ak émotion rek moo taxoon mu waxee lu ni mel. Acca.
Da koo jar ndax Sané Madio daa ñëw jël combat bi teg ci bakkanam, te lii dañ koo yàggoon a xaar, macha Allah. Waaw, kon nag macha Allah, da koo jar.
Bilaay jar na ko sax, waaye lii sa jëkkër ji def jaru ko it tamit, surtout tey ci Saint-Valentin bi may joxe xibaar yu ni mel. Jégalu waat encore une fois, yal na yàlla boole waat ci jàmm, loolu moo am solo. Challenge yi nag jóge na fu ne, créé na lu ne ci réseaux sociaux yi, TikTok, comme professeur boobu, xaw ma professeur la, xaw ma dafa taxaw ci tableau noonu rek, mais moom moo rey ñëpp, ñëpp a ngi koy. Ñun daal, comme ni ko benn xarit, benn copain waxee léegi, nee na Sénégal yàlla toppewuñu dara, vraiment lu ñëw ñu tooñante ko ba mu jeex. Acca.
Alors, classe, aujourd'hui, on va démontrer que Sadio Mané égale égale Sané Madio.
Sané Madio
Vous voyez, on va d'abord écrire le prénom, c'est Sadio. Sadio, et le nom, c'est Mané. Maintenant, ici, on a,
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Ça va nous donner Sané, Sané. Et ici, on a Madio.
Madio.
Ici, on a Madio.
Macha Allah.
D'où produit.
Non, mais Sénégal daal, yàlla na jàmm di yàgg rek. Waaw, genre victoire yu ni mel daal, ñëpp fàtte seen problème.
Keroog maa ngi dégg ministre bi ne dafa am ku ko nettali ne ko ñaari oto mbëkkante, ñoom ñaar ñëpp génn, ku ci nekk xuloowuñu, dañu kottante. Loolu Coupe d'Afrique rek a ko mën. Yàlla na fi ñëw di ñëw lu baree baree bare. Moo tax ñuy maye t-shirt yi gratuitement fii ci émission li xew ci biir internet semaine bi yëpp. Ah, tout au long de la semaine dañuy maye lii di ay t-shirt champion d'Afrique en exclusivité fii ci télévision Futurs Médias ak li xew ci biir internet bi. Hashtag bi Midi Plus la, sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Commentaire yëpp ñu ngi koy gis. Équipe digitale mi ngi ci ginnaaw ngir ñu choisir ay internautes may leen ci t-shirt champion d'Afrique yi nga xamante ni keroog 6 février bii ñu génne moom la Lions yi soloon. Voilà, yu ni mel am na solo. Ñu jàll ci image du jour. Image du jour du weesu laax di ngénte bi nga xamante ni ci réseaux sociaux yi ñëpp moom lañ partagé. Wan leen image yi. Voilà, lii de la ñuy def ndax yàlla nañ koy ngénte ngénte gaaw. Am na ku ne yàlla nañ ko, yàlla sunu doom ji yàlla nañ ko nefaat. Waaw, fii ak 2023 ñu dem coupe du monde ba pare, pourquoi pas jël ko CAN 2023 bi amay fële ca Côte d'Ivoire, ñu jëlaat ko, pourquoi pas. Président de la République moom tamit gis ngeen ko taxawaayam ci gannaaw ba gaynde yi jëlee Coupe d'Afrique bi, niñ leen neexalee. Démb bi tamit Edouard Mendy bi nga xamante ni ci week-end bi moo gagné mondial des clubs, mu nekkan beneen mbégte, def na ab tweet daal di koy félicité, wane mbégteem. Fi mu ne nii président bu ñëpp ñee la fi mu ne nii. Waaw, dëkk yu bari ñee nañ président Macky Sall nag fi mu ne nii, ndaxte moom la équipe am di gagné, ay joueurs di def performance. Loolu moom fi mu ne nii moom mën na wax ne fi mu ne su ma neexee ma bondee. Jaajëfal bu baax Edouard Mendy, bonne continuation moom tamit, conte de fées bi ne gën di yaatu, gën a wér. Jaajëfal bu baax it internautes yi. Tey la tamit Saint-Valentin, 14 février. Ku nekk a ngi ciy commencé di jàllale photo yeeg kër yeeg ci réseaux sociaux yi. Bonne fête à tous les amoureux, mën nañ ko waxee noonu. Groupe Futurs Médias, gis ngeen ci réseaux sociaux yi tamit, gis nga affiche bi mu def, ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Envoyé leen ñu seen image Saint-Valentin, hashtag bi Midi Plus, sunu net, Facebook live, YouTube live, journée bi yëpp ñu koy partagé en temps réel. Jaajëfal leen, ñi daal di tàggatoo ak vidéo bi nga xamante ni ngénte bi ba tey ñëpp a ngi may ñaan fi mu ne nii t-shirt yi. T-shirt yi bari na de, du fi jeex. Carton lañ ci indi pour yéen kese la, yéen internautes yi. Ñu jeexalee vidéo yi, ma tàggu El Hadj, daal di koy souhaiter moom tamit joyeux anniversaire encore une fois. Acca vieux.
Tufe andi nañ fi ginaar, andi nañ fi saucisson, andi nañ fi mayonnaise, fromage gruyère, corned-beef, andi nañ fi ay pizza, andi nañ fi ay pitax ñu togg, andi nañ fi lépp. Waañ wa nag yaa ngay dee ak xar ya ak bëy ya ak giléem ya ak ceeb bu tooy ak ceeb bu wesang, ceebu Caroline, ceeb bu sew, piiso sax am na fi, laax am na fa, mburu faas am na fa, tufe am na fa, waaye lépp lu jaar ci loxo. Andi nañu fi yàpp tufe, andi nañ fi
Jaajëf. Juste préciser que ni xam nga ñu ne ci émission bi dañuy préciser bu baax, du woon ngénte bi tax vidéo bi génn, vidéo bi yàgg na. Donc baax na itamit ñu préciser rek, mais c'est que contexte bee ko waral, mais juste tamit ci ambiance ak tooñante ak mbirum réseaux sociaux. Dinañ ñëwaat suba ci leneen ni xibaar yi nga xam dina leen soxal, mais surtout sensibiliser leen, alerter leen. Loolu tamit ci émission bi la bokk. Jaajëfal leen. El Hadj, xanaa tàggu la tey moom, sa premier cadeau mi ngi nii.
Andi ko.
Tey jii sa cadeau ngi nii.
Léegi dama lay bàyyi nga ñetti ñetti escalier yi jógee studio 12 ñoo fekk sama studio 2, ñu dem studio 3 parce que am na buffet bu ñu installé foofu, ñu déjeuner Saint-Valentin, déjeuner anniversaire, n'est-ce pas?
Uh-huh.
À tout à l'heure.
À tout à l'heure.
Merci Mamadou Ndiaye.
Jaajëf.
Waañ wa nag yaa.